Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wan wala. Mbokki julli ñi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, ñaan suñu borom boolu ñu baal. Di amaan kontante ak mbégte ci ñëw jàkkaarloo ak yéen ci seen bu am solo bi 3S TV. Ñu ci waxtu yi nga xam ne ñu ngi leen ànd ak seen, yéen ngi daa ànd ak émission bi nga xam mooy Nourul Ilm, ki leen koy présenté seen mbokkum taalibe Muudu Sàmb. Kon tey ñu ngi suñ ñeenteelu jotaay bi ci téere bu am solo boobu di Nahjul Qadaa'il Haaj, di téere boo xam ne fajug aajo la. Bee jàll nag ñu ngi doon dugg nag ci taalumab téere bi ba wax ni dafa amoon ñoo xam ne kan ñoo ñëw sàkku ci sëriñ bi ngir mu defar leen téere boo xamee ni ay teggin la, muy xattalabu nasman xawa haza wa inni yawma zu ijaba baxdal muridina sayu inaaba xattalabu nasman xawa taadduba li yataaddubu wasaak wajaba. Xamee ni kon teggin moom la war la. Dem ba wax ni is kullu man raama bi gayri ittibaa fa innahu yoxramu fawdan wantifaa. Képp koo xamee ni yaa ngi sàkku dara la wax, yaa ngi sàkku dara te jaaroo ko ci ay teggin, dañ lay xañ ak texee di, da ngay wut doo ca am ak texee di te doo ca jariñu, da ngay wut doo ca jariñu te doo ca am réussir. Ndax kan moom fa huwa fi daarayni gayru kanzi wa gayru maxtaza bi zu inzi. Teggin kat mooy ngën ji lépp loo xam lu nit ki di denc ndàmbo, mooy gën ji trésor lu nit ki am daal di ko denc, la ca gën mooy ay teggin. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis ni way jur joxut kado bu gën a foor doomam ay teggin, mu yar ko ci ay teggin yu rafet. Kon teggin daal ñooy lépp, lépp lu waay di takkaayoo teggin moo ca gën. Ndax li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal janaani. Teggin moom kat day leeral ab xol la wax, day leeral sab xol, waaye tamit day tax nga jege ajjana. Kon lépp luy leeral ab xol di la jegelu ajjana, loolu lu mat a fonk la, lu am solo. Waaye yëmu ca, wa yujibul maddaxa ladal jiraani kama yu baxidu an niiraani. Teggin kat moom boo ko amee day tax say dëkkandoo di la tagg, ñi nga dëkkal, say mbokk, say am di jàmm, koñ bi nga dëkk ñëpp, maanaam dañ lay ñaanal, dañ lay tagg ndax say teggin yu rafet ak sab yar. Yooyu rek jar na sax nit ki takkaayoo lii di ay teggin. Waaye teggin tamit day tax nga sori sawara. Kon lépp loo xam ne lay jegeelu àjjana dina tax ngay sori sawara, loolu lu mat a bàyyi xel la, waaye lu mat a fonk la. Kon loolu bi mu amee nag, sëriñ bi nag daal di wax ni fa xumtu musri'an, fa xumtu musri'an, baat boobu maanaam dama jug ci lu gaaw la wax. Xam ndax tey liñ ci cité yëpp teggin lii lay defal nit ki. Moom sëriñ bi ne ba ma déggee loolu rek nekkuma sax di ko waaj aka damay bàyyi ba ngoon ak suba. Nee na ba seen kàddu gi daanoo rek ci laa jug man, ci laa gaaw jug ngir defar ko. Fa xumtu musri'an ilal jawaab, damaa gaaw jug ci lu gaaw ngir tontu leen, ngir defal leen téere bi. Waaye nag wa artaji ridama sawab, lu ma gaaw gaaw di leen ko defarit lépp lépp maa ngi ci fas ngërëma saa borom ak ay tuyaaba. Gis nga ko Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la, léppam lu mu def rek ngërëmal Yàlla ci fas. Ndaxte biñ ko waxee ak lim am solo solo lépp, lu ni mu jógee ni bëri ci lu gaaw ngir defere ko rek, teewut pas-pas ba mi ngi ànd ak moom. Gisoo wa artaji rida la wax, Yàlla ngërëmal Yàlla rek laa ci sàkku ak yool. Kon moom mu ngi ci séddaale ngërëmal Yàlla ji ginnaaw bi loolu amee solo pare, waaye mu ngi ci bàyyi wàlla xel ngërëmal suñu borom jooju.
Kon loolu ab jàngal la ci ñun ñu ñëpp ñoo xam ne tey jii kat lépp lu waay di def moom na nga ci bàyyi xel ngërëma sa borom kese. Léegi nag muy wax téere bi kon nim làmbool, muy madd muunahu nasral walil xaaji wa artaji bi xadal xaaji. Téere bi kat lim làmbool mooy li nga xamee ni adal xaaji lam wesaroon moom laa ñëw ngir def ko ay way man, ndax ku ne xam ne ay way moo gën a neex a jàpp, moo gën a neex a mokkal ci mbindu wesar. Kon lay ka am na ku ci bindoon wesar ko, waaye man damaa ñëw ngir tëggaat loolu def ko ay way ngir mu gën a jàppandi ci lépp. Waaye nag li jamihi maxtisaari kullama farraqahu al musannifu al qudama, ak dajale ci lenn li nga xamee ni taalifkat yu njëkk yi taalifoo nan ko. Dama yëmm ci téereb adal xaaji boobu la wesaroon rek, waaye danaa ci boole waale dajalaale ci mbooleem borom xam-xam yi taalifkat yooyu lan jiitu woon, lan bindoon ci wàllum adab, ci wàllum teggin, dinaa ñëw am lu ma ca njàmbaasaale ci téere bi. Waaw, waaye nag loolu lépp nag du tax du ma ko def téere bu gudd gudd gudd, ndax Sëñ Tuubaa ni mu déggee jamono, téere yi fi newoon daanaka dañoo gudd lool, xamee ni bala nga ci jeexal benn rek amaana say soxlay àdduna jàppale ba doo ko jeexal sax, wala tey jii nga yokkat, te amaana lay jëriñ dëgg-dëgg ma nga ca digg téere wala mujjantal ga. Sëñ bi nag déggim dégg jamono moo tax lépp lu mu ñëw rek da koy tënk ci tënkin moo xam ne dafa la ko téere boo xam ne soo farloo di nga ko mën a jàng ci diir bu gàtt gàtt, maanaam te fu ñu limee borom xam-xam boole la ca. Kon Sëñ Tuubaa moom loolu la jagleeg suñu borom bu mu ko defal la ci wàllu mbind. Waaye nag mu teg ci lu am solo, wa kullama xalla bi iktifa xayru minal kasi sinaana, ndax kat lu tuuti te ànd ko doyit, ànd ko xam, ànd ko jëf moo gën lu bëree bëree bëri xam ne ab coono kese nga ci am. Kon fii sëñ bi daa wax ne téere bi li ma ko tënk mu gàtt lépp laa bëgg a xam ne kon guddaay gi amu ci solo, rëyaay bi amu ci solo, waaye am téere bi mën naa gàtt ci zaahir ci ay fooy boo koy compter, waaye nag la ca ne lépp aw yiw la. Kon lu tuuti te doy moo gën loo xam ne da nga koo jël mu bëree loolu tam sonal la tax moo ci dara dara dara. Kon moo tax mu wax loolu. Waaye nag nazamtuhu nasman xawal manafia bi fadli man waada an yudafia. Téere bi ko defar naa ko, taalif naa, waaye nag li ci làq ci ay ngëneel téere bi ak i njariñ kenn mënu koo xam, kenn mënu koo takk. Kon téere bi njariñi kese la, moom moo ko waxal boppam, waaye am na ay jagle, mooy am na ay ngëneel yu ci Yàlla def. Mu teg ci ni laala nii ahwi bihi ridwaana wal am na mahal xawfi wal xufraana. Amaana sax ma ci yaakaar, ndax ma yaakaar naa ci sax di ci làq ngërëma saa borom. Xëy na laala nii ahwi bihi ridwaana, xëy na ma man ci làqaale ngërëm suñu borom. Nan téere bi defar yi ma ko def daal, xëy na mën naa ma amaale ci ngërëmal Yàlla. Kon mu ngi ci sàkku ngërëmal suñu borom, kon ak kóolute su goo xam ne Yàlla dana ko defal bis ba nga xam ne mooy bisub ragal ba, mooy yomal xiyaam, bisub ragal ba, ak bisu bi nga xam ne mooy bisum njéggal la. Wax nga kon yomal xiyaam bis bu raglu la, waaye bisum njéggal la, Yàlla dina am ñu fay jagleel ak njéggalam. Yàlla na Yàlla boole ci njéggalam googu noonu. Kon day mel ni foofu la ñu war a taxawlu. Suñ ñëwaatee tàmbale ci dénkaan li nga xam moom la njëkk a dénk nag, muy aleykum yaa maxsara tullaa bi, moo comme ñi nga xam ñoo sàkk si woon. Kon dénkaan loolu lay ñëw nag léegi ñu kon ci loolu. Kon ñu ngi wax, ñu ngi taxawlu fii, dina wax di leen jox dig daje ba semaine bi ci ñëw rek incha allah. Yàlla na Yàlla defal ak fekke ak dund ak tal, te di leen wax ni bu leen toxal seeni diglu fii la ci 3S TV. Lépp lu ngeen bëgg a xam seen wàll incha allah leen ko ànd ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كون للمكون ذا نور عسيم وسر من قيوبات يمهو عن القلب رينا قد يطنسه محو المقصل عن ثوب النجاشات.